Li fi amoon depuis démb ci TikTok bi, muy diggante Mama Allemagne ak ancien avocat am ak maire bi Tata Nafi. Décortiqué nañ ko démb, tey tamit coow li continué na, moo tax ñu ñëwaatoon sànq décortiquer koy décortiquer ko. Démb bi may live fii, dam leen ni woon que mais Mama Allemagne dina dal ci kaw Tata Nafi, dina ko saaga. Am ñu duggoon fii sax ne non, du ko saaga parce que Mama Nafi dafa am lu mu yor. Ma ne ko déedéet, Tata Nafi yorul dara. Ñu ne non, non, du ko saaga parce que bu ko saagaa du baax ci moom. Ma ne ko déedéet, dina ko saaga parce que le fait que mu taf yaayam rek, kuñ taf sa yaay da ngay mer, buy saaga du ko tey. Te histoire jox na ma raison parce que dama yàgg ci réseau. Léegi nag bañ fi duggee di def jàngat, am na ñu fi joxe seeni point de vue ne bu ñu sañoon ma juboo ak Rox. Dégg naa leen nag, te it nit laa. Ku dul mer du nit, kuy jàpp merit doo nit. Ku dul mer du nit, kuy jàpp merit du nit. Doomu aadama dangay mer, nga xeex, nga xuloo, mais après bu jàllee pare si. Damay xeex de, mais bu ma si pare, pare naa si. Donc jàmm, man ku ma jàmmal ma jàmmal la, ku ma saagawul, ku waxul si man duma la saaga, duma wax si yow. Mën nga wax sax si man di kaf, amul problème. Donc muy ma jàmmal Rox, na jël indépendance am, na jël jàmmam. Waaw, du question nag dama ko ragal wala dama bëgg allié ak moom, déedéet, allié wu ma, allié wu ma, bokkuma tim, bokkuma coalition. Mais jàmm dafa gën, jàmm dafa neex, parce que France ak Allemagne xeex nañu, mu am des milliers de personnes yu dee, mais après dañ toog tour du table waxtaane ko ba jàmm ñëw. Casamance gee, état bu Sénégal ak rebelle yi xeex nañu ba mu am ay nit yu bari di dee depuis 1981, mais tout le temps dañuy woote jàmm, xool nu ñu négocier pour jàmm am. Jàmm loo ko jëndee daf ko jar. Donc man ñépp laa amal jàmm actuellement, ba ci ma koy bu ma waxul duma ko wax, ba ci maf bu ma waxul duma ko wax, ba ci Rox it bu waxul duma ko wax, ba ci keneen ak keneen ak keneen, ba ci Cucu Siise waxut duma ko wax. Ma toogaay toogaay Jésus Christa. Bu xeex amee ci TikTok bi nag, am naa droit ñëw def sama jàngat. Bu Rox su xeex ak diw, ma ñëw ne nu ngeen gisee xeex bi, ñu waxtaane ko. Bu keneen xeex ak feneen, ñu def jàngat bi. Ñëwuma côté Rox pour jàppale ko pour xeex ak Tata Nafi wala pour jàppale Rox su xeex ak ay adversaire am, déedéet. Duma dem tamit yeneen camp yi di leen jàppale pour ñu xeex Rox, duma ko def. Ñépp laa amal jàmm. Ku bëgg am ak man jàmm, am na ak yow jàmm. Ku ma taasul taf ma saaga ma, aw ma ak yow problème. Waaw, xam naa lii ma wax ni nag, yaakaar naa ni mooy yëfu nit. Te it dañoo ne ay jullit lañu. Mën nga xeex, mais après da ngay bàyyi xeex, nga nekk sa jàmm, nekk sa salaam, ñu dox seen dox, nga dox seen dox. Bu ñu toogee seen live sax di la tudd Kali démb live am ne wala di teg, amul problème. Mais man lu may bañ rek, taf fi Kali naan day saaga Kali wala leneen, ku ma ko defit ma xëcc la rek nga ñëw. Ah, alkaati du bàyyi doore de, alkaati du bàyyi doore. Man alkaati laa. Fii ak yéen a ngi may jàmmal, dem leen di jàmmal. Te yéen seen intérêt du xeex ak Kali, parce que Kali ku mu xeexal nga yëg ne xeex na ak yow. Man dama mën a xeex. Loolu moom xanaa nga nekk ab nit bu bon nga ne Kali mënul xeex, waaye Kali day xeex ak yow, day jëli ji ay preuve, day ñëw, day teg, day sap-sap. Donc nag, la paix pour tout le monde.
Si réseaux sociaux yi, man signé naa loolu. Jàmm ne ñooy, bokkuma benn clan, bokkuma benn coalition. Sama coalition laa te coalition Team Kali. Ñoom laa àndal, lu nu wax loolu laa wax, ñoom laa defal ay débat. Keneen ku mu neex nag mën nga ñëw fii bokk suñu ay débat, ñu waxtaane Sénégal, waxtaane ay cas, waxtaane ay nit yu nekk seeni jafe-jafe, ñu xool nuñ leen taxawoo, nuñ leen jàppee. Mais nag ak team boo mënti bokk, bu ngeen jëli jee Kali wala yaay Kali wala papa Kali ñëw taf jàkkaarloo Kali, Kali day jëliwaat rek ñëw taf xeex. Waaw, xeex leen seen xeex, jour dina ñëw di ngeen juboo. Réseaux sociaux mel noonu, kuy xeex sooraaleel juboo ëllëg. Mais daal, de toute façon, la paix c'est la paix. Yéen ñi di ma woo ne ma Kali, ah, jubóol ak Rox ak jubóol ak diw ak juboo, ñëpp laa yéene jàmm, ñëpp laa yéene islam. Nekkuma fii pour nekk way sama ennemi la woon. Am na jamono ji ñu ko wër ndomb, xaaral ma bokk ci wër ndomb bi pour ñu tëdd si kawam. Non, man duma xeexee noonu. Xeex ma boole woon ak moom, bu xeex bi jeexee jeex na. Keneen ku am xeex ak moom, duma dem di langaamu si kooku pour xeex. Déedéet, man duma def noonu. Déedéet, man duma xeexee noonu. Man sama xeex mooy képp ku ma tooñ ma jàkkaarloog yow, ku ma tooñul aw ma ak yow affaire. Du ma ñëw gis nit xeex nga ak moom rek ma ñëw soogu ji foofu pour jàpp. Man duma def noonu, man duma xeexee noonu. Kay da ngay ñëw jàkkaarloog man wala nga mentionné ma, ma ñëw génn attaqué la, dal sa kaw, xeex ak yow lu metti loo dul fàtte. Waaw, mais ñëw pour dugg si buruxlu ci xeexu jàmbur, déedéet. Ba bu ngeen xoolee naaru ba mu amee problème ak gañsiri, yéen ñëpp bu ngeen àttee fii, damaa jël xaritu gañsiri bi mu dugg fii si live bi expliqué. Munoon naa xool ne gañsiri rakku Rox la, sama ennemi la, rakkam tëj nañ ko, ma ñëw teg fii musique du jubilé. Du ma jël ay mbokkam, def ma noonu. Dama jël xarit bi ñëw ne ko lu xew, mu wax. Ma jël naaru ne ko lu xew, mu wax. Sénégalais yi nga xam ne ñooy déglu daal di àtte. Kaliphone daal di tëj live am, jëlalu ma woon kenn part. Mais après dafa jeex, am ay nit yuy ñëw, ay Kaliphone, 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 bokk ci team Rox. Donc ñooñu foog ñu koy éviter di ko andil xeex. Ñoo ma dugalaat ci xeex bi de. Xam ngeen baax li ma leen wax, ñoo ma ci dugalaatoon. Moo tax ma ñëwoon sax teg audio yi. Mais bu ngeen xoolee premier jour amoon naa audio yi, mais teguma ko, teguma ko de. Premier jour amoon naa audio yu waa famille Rox yi wax, mais dama ko téye. Ma jël ko mu wax, ma jël naaru mu wax, ñëpp dégg. Mu pare, ma ne leen jaajëf. Ba naaru sax am na question yu ma ko doon posé, am ñu naan gis ngeen Kaliphone sax question bu mu posé naaru def na ni def na naa, parce que nii laa si defoon neutre. Mais nag après yéen wala ngeen liveal naaru, yéen ñi ne ay team Rox ngeen, man ngeen liveal di ma saaga, di ma wax lu ne. Ma ne leen nag kaay, bisimilah, du ma reculer. Si laa ñëw nag le lendemain, ñëw live, teg ay audio, teg ay affaire, xam nga dal ne kii nu mu tuddati, Gagne Siré, xam nga ab si laa jëli ji photom ya, si laa lijjanti ji kuy Gagne Siré, andi photom ya ak doom ba. Mais premier jour teguma Gagne Siré photom, teguma doomam, teguma dara. Dëgg fa Yàlla, dama ñëw naaru wax, famille ñoom Rox wax, sénégalais yi dugg wax, ma pare ma tëj. Mais bañ ma saagaa nag, si laa ne dootu leen ko defati. Si laa dem lijjanti ji Gagne Siré, si laa ñëw fi ne gangster la, dëmm la, jëndal, parce que xeex a ñëw. Waaw, lu ma defaroon yëpp ma yàqu. Man noonu laa mel. Man boo duggee ci man, lépp lu ma defaroon def dama ko yàqaat. Waaw, laaj leen ma waa Pastef yi, ba ñu duggee ci man boobu laa leen njëkk talaata ne lu ñu defoon ci combat bi yëpp la ñuy yàq. Boobu la ñu subhanallah, kii kay du Kali. Ma leen waaw waaw, man boo ma laalul laalu ma la. Waaw, donc ñooñu na ko ñëpp xam ci réseaux sociaux. Man duma gan ci réseaux sociaux, te gisuma koo xamante ni ci réseaux sociaux mën na décapiter Kaliphone ci réseaux sociaux, y en a pas. Man réseaux sociaux nit bu may wàccee amul, gisuma ko, parce que dama si jóg bu yàgg, xam nu ñuy communiquer, xam nu ñuy xeexee, xam nu ñuy argumenter, xam nu ñuy andee information, xam nu ñuy lijjantee pour live bi saf-sàpp. Bu ma bëggee dóor mu saf sàpp ba ñëpp ne subhanallah, xam naa nu ma koy defee. Bu ma neexee, xam nga sama live tey gis nga nu mu apaisé, amul xeex, amul saaga, amul dara.
Lii dafa laaj xama. Mais bu ma neexoon tey tey ma rëm tëm bi tëm ko yaa Astu Géey ko dóor fu metti. Gaa yëpp après bu ma paree dañuy taal seen live. Kalifona, Kalifona, Kalifona. Après ñoom ñooy wax rek, man je passe. Ah waaw, xam naa nu ñuy xeexee de, ak maa ko xam. Xeex dafa am ay technique, doo jël arme yow di tirer. Ancien laa de, ancien laa de. Ma koy xeeb naa mu ngi suivre live bi. Tapotel ma koy tapotel moom foo kontam rek la yor toog nem bay ko suyaay boy bi ak danger. Ma koy dédicace à Makoy et Sofia. Sofia, maa ngi lay nuyu. Dédicace à Makoy. Xam naa mu ngi toog ñoom bay ko suyaay boy bi. Non, bu dem doon tey mu dugg si boy bi. Boy bi dafa gaaw. Ah ya ya ya, dafa gaaw. Bu dem doon tey mu si dugg. Maf tamit jóge fële ci kër ci kër ci di yëpp ñëpp pétition pétition. Moom it xam naa bu dem doon tey du dugg si Kali. Waaw, Cucu Siise it gis ngeen moom tege naa ko nale. Moom it bu démb doon tey buñ ko nekkaa xeex ak Kali, du xeex ak Kali, parce que bés bu ne mën a man Kaliphone rek laa bëgg, moom rek laay topp. Mais gis nga daf ko yàq, ma tegee ko nale. Waaw, ak keneen ak keneen ak keneen. Ba si barki démb borom sogon, gis nga ko moom it xam naa ni bu démb doon tey du dugg live bu Dubaay ba fële di naan femme bi ba ku góor ki duggee dafa wàccee kanam beeg bu xamoon li moo ko si fekk, parce que moom ko dóoree benn arrêt moom fële la toog di wax. Dégg naa sentir nu muy waxee sax da ngay sentir mu ngi jooy. Xam nga jooy xol dafa am ak jooy génne rongoñ. Ah, mais bu mu waxee rek nga xam ne jooy na ba wat. Yàlla baax na. De toute façon daal na ñëpp am jàmm. Waaw, na ñëpp am salaam. Man je suis là pour ñëpp. Man awma lu may tiit, awma lu may ragal. Dama ko fi wax, nit ku ma mënal dara ci réseaux sociaux amul. Ak ku ngeen mënti jëli jëli woon nañ fa ay aada mook ay yeneen, ba léegi maa ngi taxaw, lijjantiwuma leen sax. Te booy boobu ku mu mës a songu daan na la, parce que ay preuve la doon andi. Mais aada moo xeex nañu ba toog andul preuve si man. Cucu it même chose, ak ñeneen ak ñeneen, parce que man dama xam, dama mën defar sama derrière. Waaw, dama mën defar sama derrière de moom saa rien que la vérité. Mais daal de toute façon waaw, yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, yàlla na Yàlla defal ñëpp salaam. Waaw, yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, yàlla na Yàlla defal ñëpp salaam. Dañoo jëm Tabaski dans 2-3 jours. Am na ñoo xam ne ndeysaan fekkee wuñ ko, am na ñoo xam ne ñu ngi si kaso yi, ñii ñu ngi si hôpitaux yi. Kon ñun buñ ko fekkee nar ko fekkee ak jàmm dans 2 jours incha Allah, buñ ko nar a fekkee ak jàmm, kon dañuy sant suñu borom. Bu fi yemoon sax neex na. Waaw, donc mu ngi noonu. De toute façon daal ñun ay ancien lañu, te TikTok bi day yàgg rek, mais day jékki-jékki ñu beese suñuy arme, ñoom KTM ñëw jóg, ñun ñu bàyyi nekk gis leneen. Waaw, léegi ñu ngi commencé préparer suñu retraite ci réseaux sociaux. Ñaanuma Yàlla toog fi di continuer bay bejjaaw toog fi si TikTok bi. Fu mu ne nii am na paa yi nekk si TikTok di live. Waaw, ay tunkara it ay paa lañu ak ñeneen ak ñeneen, mais ñu ngi toog ci TikTok bi di live ak yu kenn xamul. Man moom wax dëgg fa Yàlla bëgg naa d'ici quelque peu rek ma ne réseaux sociaux au revoir. Waaw, ma wuti sama kurus. Waaw, dem si Makkatal Mukarram, ñëwaat incha Allah, ah, ubbi sama koor di seetaan di suivre xale yi. Waaw, Yàlla baax na daal. Ah, donc mu ngi noonu. De toute façon yàlla na Yàlla defaral ñëpp jàmm. Waaw, sëñ Pamba it mu ngi noonu ndeysaan, di sama àndandoo bu baax, nit ku Yàlla baaxal, nit ku jullite, nit ku tabe, nit ku macha Allah. Waaw, gis ngeen ko si team Kali la bokk. Moom foo ko wax mu ne la live Kali, doo ko gis sëñ Pape Baye beneen live. Bu fa demee it benn 15 minutes la fay def, 20 minutes ruube wàcc. Mais fii lay nekk def 5 heures de temps. Parfois sax mu tëdd bàyyi ko fi mu animé live yi. Parfois TikTok mooy jékki-jékki comme waxuma, TikTok coupé live yi. Moom fii këram la. Muy nit ku baax, di sama xarit, di sama am di jàmm, di sama mu ngi noonu. Waaw, ah, kii kan la nii moom nee na tonton Kali kay bejjaaw nga, mais ñuulal am na. Non, non, bejjaaw gu ma. Je suis encore jeune, 44 ans xale la. Am na ñu may 44 ans dañ ma ne yow booy xale nga, parce que nii nii am na ñoo xam ne ñu ngi ak ay 70 ans, ay 65 ans, ay 80 ans, ñu ngi kii boole ne 44 nga am. Man sama 44 sax motagul, 43 la am, parce que 81 laa judd. Octobre bi di la laay am 40 40 40 44. Mais sant Yàlla, ah, sant Yàlla. Waaw, sëñ Pape mu ngi noonu. Donc Pape daa mel ni fi nga nekk dafa bëri mbir ba léegi.
Allo Kali.
Waaw, donc laal yaakaar naa ni li ngeen bëggoon dégg dégg ngeen ko. Awma kenn problème, dew ma si Rox pour soutenir ko pour mu xeex ak Tata Nafi wala xeex ak ñoom waa Dubaï.
Dew ma it ci waa Dubaï pour ñu xeex ak Rox, dew ma it ci waa Italie pour ñu xeex ak Rox, dew ma ci waa France, dew ma ci kenn pour ñu xeex ak Rox. Sama coin laa toog. Bu ma Rox tuddul, mentionné wu ma, xasuma ay timam, tudduñu ma nii. Te dinaa si wax tamit ñoom KTM nañu toogee comme ni ma toogee, ñu maandu, nañuy def rek décortiquer, bu ñu far fen. Waaw, bu ñu yeewoo nañu ubbi seeni live, xool coow li fu mu toll, ñuy décortiquer. Bu waa ñee xeexee, ñu xool, ñuy décortiquer, bu ñu far fen, parce que foog ñoom it fu ñu fare fenn rek day mel ni kara far. Man santuma kenn far fenn, pour ngeen dégg ko nii mu leer. Woowu ma kenn suuf ne ko dem leen jàppale kii wala jàppale, bu kenn jàppale kenn. Maa ngi gis sax sama benn kii Codou Diagne Allemagne tey audio na ma ne ma: "Kali, dama gis yenn éléments yi dem fenn, xeex bi suñu yoon nekku si." Codou Diagne audio na ma ko di ma ko wax. Waaw, gis naa yenn nit dem ci yenn kii. Man ko xam nga bu ma toogee ne waa team Kali bu leen yëg benn panel, day mel ni man maa leen jëndal connexion wala téléphone. Jëndalu ma leen connexion, jëndalu ma leen téléphone. Ay magum jëmm lañu, am nañu droit team bu leen neex ñu dugg foofu, ñoo moom seen bopp. Mais bu dee da nga ne da nga wékku ci man, nga ne man ngay topp, man nga bëgg ba ñëpp ràññale ci man, santuma kenn dem jël part ci benn clan. Yéen xool leen, seetaan leen. Ku dugg seen 18 nag, ngeen wax ma ko, ñu àndandoo dugg si 18 am. Mais sinon moom xoola, seetaan leen, seetaan a dàq si ndaje. Waaw, bu gars yi xeexee bañ sonn, après gars yi beneen clan. Fu mu ne nii affaire yi TikTok mooy loolu, ñii dañuy xeex, ñee pause. Fu mu ne nii man maa pause, fu mu ne nii ñoom ñëpp jàmmal nañ ma. Waaw, parce que même Rox sax da ngay dégg léegi doo ko dégg mu ne papa naa 44 ans, ah borom xuuri xomaati, déggatoo léegi mu koy wax ndeysaan. Déggatoo ko mu ne bandiraabe Haalpulaar waaw, déggatoo ko ndeysaan. Léegi wax mu ne Kali, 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 ndeysaan, doomu Pikine bi, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ah donc mu ngi noonu, ah mu ngi noonu daal. Donc comme waaw, téye na drapeau bu weex bi daal, man it damay téye drapeau bu weex bi. Waaw, ay papa na 44 ans sax, man ça me dérange pas, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, ça me dérange pas. Bu ma amee 44 ans it, maa ñëw ba fi wax leen 81 laa judd, sinon kenn si yéen du ko xam. Man ça me dérange pas. Bandiraɓe Haalpulaar it Haalpulaar la, ça me dérange pas. Donc loolu moom gisuma muy ngaañ. Mais daal de toute façon, waaw, na ku ne xam daal fi nga yem. Man ku ma kaañoo, ku ma kafoo, ki ma tooñee, man awma problème yooyu. Ku la neex neel 44 ans kii, man awma problème yooyu. Lu may bañ kay sa nangam taan wala nii ba un damay sëñ Pape ñëwal.
Man nag dégg naa la sànq nga wax, waaye bu ma sañoon Sall ngaare yow nga neutre, ndax yow comme que dangaa weex dunq ba pare, ku la njett nga dóor fa nga dóor, yow dooy muñ. Neutral, bul joxe verdict, bul joxe dara. Waaw, bu ma sañoon daal nga neutre ci génn ci. Seetal ndax sa caabi ji mi ngi sa oto bi dëggantaan.
Mu ngi si kër Antigoon.
Yow it de fi ma la yóbbu rëy na. Hôtel laa demoon nii ak sama benn gel nii ba mu fàtte caabi ji ci suufu njegenaa yi. Kali dama garaaw de. Xale bu jigéen baa ngi ne ci biir Mercedes bi toog. Yaa ngi dégg, mi ngi woo ay mbokkam di joxe résultat. Yaa ngi dégg Kali, dama bëgg ngay neutre. Del neutre Kali, sa yoon nekku ci. Bu xale yi jigéen ñi di xuloo, bu xale yi jigéen ñi di xuloo, noppil nga neutre, jàpp sa ñàmbur, ndax boo waxee mën ngaa wax lu arrangé wul kenn, ñu ne dangaa far fii, génnati di la wax lu ñaaw. Su ko defee nga say sa waa tim, say mbooloo mi say, ñu ne Kaliphone nangam ak nangam. Waaw, neutre rek, seetaana dàq cim ndaje, neutral. Waaw, ay xarit yu daan ànd, bu ñu demee bay reyante, yow da ngay neutre, jàpp sa ñàmbu rek. Sàll ngaari lam tooro da buru gede. Waaw, def say ambiance, woote say kaa, teg say papa gajaga te neutre. Bul zibile, bul fecc, bul def dara. Yow king nga, yow TikTok bii yaa yor trône bi. King nga, king, king.
Lii barki démb la.
Waaw, king.
Desit balaa leen may.
Yow foo ko bàyyi ci hôtel bi, ci suufu njëganaay li wala ci matelas? Est-ce que defoo ko ci sarbet bi nga taraxlaayoo woon? Yaa ngi dégg, neutre rek. Sàll ngaari lam tooro da buuru gede, ambiance sa ambiance, mbaboor sa mbaboor. Waaw, borom dëcc mën nañoo jooy seen dëcc. Waaw, man moom xeex bi yëguma ci dara. Damaa jékki-jékki rek tey gis ñu bind sama doom ji rooroo ak xale bu jigéen ba. Man kooku dafa nuroo Katoucha, ñaan Katoucha. Ma ne waaw, Lii moom doyoon na waar de. Man fan yële ba ma nekkee Dubaay sax, maa ngi leen doon seetaan, ñoom ñu nekk ci benn live di support ndeysaan sama rakk ji Jañ Siri. Tey ñuy xeex te réseau bi tamit. Barke alxuraanu karim, TikTok taal, TikTok toj na réew mi. Lii yal na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla suturaal leen, Yàlla taxaw leen, Yàlla defal leen jàmm ak salaam, Yàlla jubóole leen. Ndax réseau bii boo fi nekkee nit ñi di rayante, mën ngaa jékki-jékki léegi dugg ci, ñu xëy àndaat, nga tege si, nga dese sa gàcce. Waaw, Sall nag yow nitu nit ñi nga, te boo xeexee say soppe duñu kontaan, dañuy mer, duñu am lu leen neex, ndax yow ku la laal àddina yëngu. Waaw, liñ naan kali ku ko song sànku, waaye yow ku la songit àddina yëngu. Waaw, fi mu ne réseau TikTok bii yaa téye couronne bi. Waaw, yaay def di dindi, ku réer nga gindi. Xale yi yow la ñuy wër. Bañ nañ ko ba xale yi ku ci nar a taal léegi day yëndu, bu gisee Kaliphone rek mu fay. Bañ nañ ko ba dañuy taal, dañ naan kali ban heure lay taal, ñu ne heure bi kalee ko moom, doo gis kenn taal. Yow heure bu baax bi yow lañ ko jox. Nit ñi joué tuñu, nit ñi kaawatuñu, ñëpp ci yow lañ jublu. Waaw, léegi nag nëtëral woppu li la sa mbokku tukulóor yi wax, woppu woppu woppu, bul dugg ci coowu kenn. Ñu naan Kaliphone a wax nangam, wala ku rax ci Kaliphone moo wax nangam, ñuy am occasion nit ñi di la tudd, ngay indiwaat sa bopp beneen stress. Fi mu ne yaa ngi nuy xuloo woo, defoo dara, yaa ngi nayi sol sa jógene blouson, tabar fa kàlla, def sa piment bu mel ni talaatay ndeer jantal. Xale yi jigéen yaa ngi jooy, meer yaa ngi daanu, ñëpp a ngi crise, ndax yow nit ñi yow la ñu bëgg. Jàkkaarloog sa kanam gi di ko xool, ñu bari dañ ciy kontaan. Waaye booy xuloo ba mer, doo tala sol piment yi, doo génne marque yi, doo génne dara, danga naan fëgg rek tiset ba ki gën a froissé wadd rek nga jël ko sangoo. Xooloo lu munti doon, toog rek toog, bët yi xonk cur, ma naan ay waaye sama waa ji tooj nañ ko. Ngay dagg di teg, di dagg di teg, di dagg di teg, di dagg di teg, neer yi jóg. Buggumaa gis loolu. Barbe yi sax da nga koy fàttee raser buy xuloo, yooyu yëpp da nga koy fàtte. Xuloo neexul kali. Ah, wàccal demal ci biir hôtel bi, room 22 la. Da ngay wane sa carte d'identité nga ne maa fi génnoon ak sama boyfriend bi. Cim ni ngay bëgg góor nii de laa nekkee kale. Xale yi jigéen ñi sonal ma wit Amérique, ci hôtel yi lañ may yóbbu, jeexal nañ ma tàkk ba fàtte seen caabi appartement yi. Yaa ngi dégg, xuloo neexul. Fi mu ne lii moo neex, ambiance bii mbaboor. Gis nga barki démb bi ñu kaawee kaawu lawbe yi, lawbe yëpp a kontaan. Lawbe dama gis ay vocalu 30 minutes, foog ne lawbe yi dañ maa yekk xeme, waaye lawbe yee ma woo, dañoo ree bay bëgg a dee. Ambiance mbaboor, nit ñi, sama client yi jënd sama or yi, koo wax mu ne mbaaye barki démb laay fa Kaliphone beeg lawbe yi, nit ñi ree nañu ba dagg. Yow nit ñi yaa leen di dindi seen stress, nit ñi yaa leen di faj feebar, ñi tëdd ci hôpital yi, ñi stressé nekk bitim réew. Yow xanaa xamoo yow sa popularité dañoo riis. Yow TikTok bi ñeneen ñi am ay abonné yu bari, xale yu ndaw yee leen abonné ak xale yi tekki amul dara, ñii xale yi nga xam ne du amuñu benn njëriñ, yor page yor TikTok rek dugg ci. Yow nag kilifa yee lay seetaan. Yow Europe nga yor, yow diaspora bi, yow li tu es le tiktoker des diaspora. Soo gisee nit ñi di fanaan ci sa laay bi ba bër set te baar bi du wàcc, parce que diaspora bi suñu wàccee seetaanuñu kenn, yow la ñuy seetaan. Ñi toog seen kër wéet, yow la ñuy seetaan. Ñi nekk seen liggéeykaay, yow la ñuy seetaan. Ñi feebar tëdd ci hôpital yi, yow la ñuy seetaan. Ñi am problème ak seen jëkkër, yow la ñuy seetaan. Te nit ñu civilisé, ñu am personnalité, am valeur lañ, ñoo nekk ci sa live bi. Saa bu ma yéegee sa live bii ba jékki-jékki dégg wàcc, su ma wàccee damay gis ku ma vocal ne ma ci live Kaliphone laa la gis. Te man daan naa def sama live, doo gis nit vocal ma ne ma mbaaye gis naa la sa live, wala ma duggaan live fu ku ne, doo gis ma dugg ci live fu jàmbur ba nit ne ma mbaaye gis naa la. Waaye live fu Kaliphone, saa ma ci wàccee gis kilifa bu ma ne gis naa la ci live Kaliphone. Kon yow si kilifa yi ci yow la ñu ne, yow kilifa nga, bul may sa bopp kenn accès. Waaw, yow da nga cher, yow soxlawoo nit ñi, soxlawoo kenn, dangaa yàgg demal sa bopp, yow dangaa xuus, kenn jàllewu la sàll ngaari lam tooro la. Waaw, bul topp, bul dugg ci xuloo kenn, bàyyil dëkk bi yëngu, nañ dóorante asib, yekkante xeme, këppante baygon. Waaw, yow nga toog jàpp sa ñàmbur parce que dangaa weex dunq, maag yow a yam. Fi mu ne tey jii bu ma waxee dara.
Ne diw nangam wala diw nangam, ñu jël ko coppi kaari dem jaxase ma ak borom. Moo tax gisoo bu kaa amee damay neutre, jàpp sama ñàmbur. Waaw, ndax man ñëpp sumay xarit lañ, ñii sumay doom lañ, ñii sumay nit lañ. Waaw, yow nag bugguma ngay mer, ndax boo meree dof ngay doon. Waaw, boo meree dof ngay doon te doo dégg. Waaw, yow waroo di mer. Man su ma mënoon a jënd li lay merloo, fu ma ko fekk dama koy jënd fay ko. Waaye buñ lay merloo duñ ma tàggu. Ku la nar a merloo nar laa tooñ, su ma tàggu woon du la merloo. Waaw, léegi neutre daal. GP yi ñëw ak seytaane yuy dugg di ruux ak a njambe naan diw def nañ ko nangam, diw moo gañe, diw moo nangam. Tey buñ lay tëggal Bercy fii wala ngay tëgg Bercy, ñoom ñooy dem ne moo ko wax ca laay fu fa laa nekkoon, maa nga toogoon. Ndax ñii yii moo leen di dundal. Fi mu ne, le plus que nit ñi di reyante, le plus que ñuy kontaan, le plus que nit ñi di yóolante kuur, le plus que nit ñi kontaan. Am na ñoo xam ne bëgguñu jàmm, wóoruñu jàmm, soxlawuñu jàmm, taluñu jàmm. Waaw, man nag fan yii taluma leen, ndax man damaa am lu ma doy sëkk fi mu nekk nii. Sama doom yi ma fi nekk di xeexal fan yii yëpp, te ndeysaan nag, oh, man nag man maa yaatu dënn nag. Sama doom yi ma fi nekk Californie di xeexal fan yii yëpp, fi mu ne ñoom ñëpp a jaaxle, daw ci sama kaw, bootu si wéeru di wut solution, te man damaa ragal.
Waaw, léegi loolee wax nañ ci, am na solo.